ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 5 fan ci weeru tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru ut ci atum 2001. 5 fan dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul ci dara. Ñaanu bis bi: yow Yàlla mi buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi: an Anas Ibnu Malik radiallahu anhu an annabiya sallallahu alayhi wa sallam jaa ila Saad Ibnu Ubada fa jaa bi xubsin wa saytin fa akala, summa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam: aftara indakum saimun wa akala taamukum al abraar wa sallat alaykum al malaika. Jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na ci Saad Ibnu Ubada, mu indil ko mburu ak olive. Yonent bi lekk ci ba mu noppee, mu wax ko ne ko: doge na ci yéen way woor ñi, lekk na seenu ñam way baax ñi, te it malaaka yi ñaanal nañu leen. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali.
مد